Dañ lay Omar, dañ lay sant di la gërëm. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi tedd bi, muy sangu-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Tey amuñu lu dul mbégte ci le 22 bi, parce que cey le 22 bi, ñi ko dégg ñëpp seen fit dafa demoon, yaakaar ne lu ne la. Waaye bés boo xamante la ci ñun, bés boo xamante ne bésu sant Yàlla la. Waaw, ndax li tax ñuy sant Yàlla mooy nga toog ba say kilifa toog di waxtaan, am ci lu ndaw lu ñu réeroo woon, ñu war cee toog pour waxtaan. Ah, en tant que jeune, ñun ñu dégg loolu, mu doon suñu fierté, ñoom ñu doon suñuy fierté, ñu bég ci loolu. Moo tax ñuy manifester suñu joie. Loolu moo taxoon ñu naan cey le 22, cey le 22. Ñu yaakaar ne nag le 22 bi lu ne la, fekk lii rek la woon. Bëggoon leen defal surprise pour wal leen ni seeni doom, seeni sët, seeni jarbaat, seeni rakk, ñëpp a ngi seen ginnaaw, ndax amuñu ñu dul ñoom, ñoom it amuñu ñu dul ñun. Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, ñu yàgg gunge njaboot gi ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def ci barki Seydina Muhammad. Waaw, ndax tey moom bésu joie la, bésu joie la. Moo tax macha Allah, boo xoolee suñu mbokk yi, suñu rakk yi, mbégte tax na sax ñuy woy benn woy boo xamante ni, waaw, da ngay xam ni boo déggee da ngay xam ni lii bànneex rek la. Mooy nañu moytu xuloo ak xeex, ndax amul njëriñ, defarul réew, defarul dëkk. Xuloo ak xeex baaxul, da ngay sonn, amul njëriñ. Waaw, moo tax moom la suñu rakk yi doon woy noonu, ñu ni tey sant Yàlla, ndax mag ñi toog na ak seen njaboot, kon nañ leen ko santee Yàlla. Waaw, moo tax ñuy sant Yàlla nii, loolu mooy bés bi. Sonko bi nag, comme Sonko dafa xew, nit ñi dinañ yaakaar ni Sonko moo tax ñuy wax, waaye Sonko ci soose mooy xuloo ak xeex. Waaw, loolu lay tekki. Loolu moo tax ñu ni Sonko nene man diya, mooy xeex baaxul. Sonko nene man saatee dada, mais bii alhamdulillahi Keeba siita anaa la dimbaayal. Waaw, mooy tey sant Yàlla, kilifa gi toog na ak njabootam. Waaw, kon loolu lañ ci doon leeral. Ñu ngi santaat bu baax, di gërëmaat ñëpp, di leen gërëm yéen ñi. Waaw, di leen wax rek, xanaa di ñaax suñu bopp, di leen ñaaxaat, te xam ni waxi kilifa moom waaw rek la sant, parce que nit moom boo amul kilifa rek, jinne doon sa kilifa. Nit boo amul wéeruwaay da ngay yomb ba max. Kon day jaadu muy man ma commencé ko ci sama bopp ak ñi nga xamante ni ñoo ma féete ndaw, ñu fexe wut wéeruwaay, ndax wéeruwaay am na solo, surtout ci jamono jii ñu tollu tembe tembe tembe. Waaw, loolu daal laa leen di wax, ñu xool ci mag ñi. Waaw, xam ne daal àddina lu dul jàmm, jàmm ko gën. Même fee ñu jëmit, jàmm rek la ñëpp di sàkku. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ndax tey ku ñëw fii rek, wax dëgg Yàlla, am nga mbégte, sa xol am na loo ci yëg. Ba yow mii di journaliste bi, ndax benn moment gis naa la mu mel ni da nga perte connaissance, parce que voilà, am na fu la affaire bi yóbbu. Waaw, kon loolu sant Yàlla la, message bu fort la daal. Dañ ciy sant Yàlla bu baax. Liñ ciy santaatee Yàlla bu baax mooy bi ñu Yàlla may ñu fekkee ko, ñu am borom xel yu rafet yoo xamante ni ñoo ko xàccandoo di ko dóorandoo ba yegg si fii. Ñoom it ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfal.
Merci. Waaw. Ñaata?